Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateurs yi, jiital ci nuyu bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko. Xam naa ci moom la ñuy jaar nuyu xalif généraux yi, nuyu tamit téléspectateurs yi ak internautes yi. Ñu ngi taxaw ak Mouhamadou Tall, di directeur entreprise liggéey ak jaamu Yàlla, di liggéey ci wàllu électricité. Tey nag ñu bëgg a fésal liggéeyam yi nga xam ne mu ngi koy def, muy liggéey bu mucc ayib. Tey benn ci ay chantier am la ñu taxaw ni war ko visiter. Macha Allah, xam naa déjà yéen a ngi gis ni escalier bi la ñuy yéeg. Gis ngeen lumière bi fi nekk ni mu taaroo. Mamadou, foofu ngay nuyoo nag, bu ko defee ñu àndandoo yéeg def commentaire bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Ndiame, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu directeur Alpha, di nuyu Talla Sarr, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal it ki nga xam ne moom moo taxawal lii. Yàlla na Yàlla jàppale ko, gën ko yokk sutura, gën ko defal xéewal. Di nuyu xalifa général Baye As, yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Ñi nga xam ne ñoo ko jiitu, muy Baye Abdourahim ak Baye Cheikh ak seen mag yi fi jaaroon, seen kilifa yi, di leen ñaanal njéggalul Yàlla. Di profité waale ci gàmmu gi, Yàlla bu mu nekk suñu mujj di gàmm, Yàlla na Yàlla defal ñu kawe suñu jot. Lii de benn la ci chantier yi rek, ndax chantier moom mooy liggéey boppam. Xanaa bu ñu ñëwee ñu visiter rek, su fekkee am na.
Léegi fii ñu toog ni Talla, bu la neexee nga jiituñu, mën nga ñoo jiitu, ñu topp sa gannaaw. Bu ko defee, voilà, mu ngi noonu. Kon commentaire bi, Mouhamed, yaakaar naa ñu ngi yéeg nii ci étage bi, mais tout d'abord lampe yi nii moom nga may defal commentaire, lampe yi ci suuf.
Waaw, lampe yi spot la. Xam nga bu njëkk mag day yéeg ci escalier. Lampe bii ne ci case escalier bi da doon jàkkaarloo ak lumière bi, da doon tàmpe ci jëm. Parfois suy yéeg day fakkasalu susu ak jamono yi nga xam ne karo yi dafa Du mën a ràññee.
mën a ràññee ci suuf.
Léegi nag moo tax dañ koy defal lampe yoo xam ne day tolloo ak tànkam, pour suy dox dina gis fi muy teg tànkam, ca lumière bi du ko gêner.
Macha Allah, loolu am na solo. Contact bi sa ginnaaw.
Waaw.
Lu muy sër bi?
Waaw, contact bi su fekkee da nga jógee ci suuf ci rez-de-chaussée bi bëgg a yéeg ci premier étage bi, soxlawul nga ñëw ba nga taale ko ci suuf, ñëw ba ci kaw di kii, ñëw ba ci kaw.
Di delluwaat di ko fay.
Di delluwaat di ko fay. Da ngay yéeg ba ci kaw comme fii nga jëm, nga daal di koy faye fii, daal di taal say, daal di dugg sa appartement.
Bu la neexee tamit booy wàcc.
Bu la neexee Nga ñëw taalewaat ko fii encore.
nga taale fii. Waa déet déet, xaar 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 xaar, ndax man ma taalee sàng bi mu tàkkee nii, ni mu mel nii ak ni mu meloon bokkul.
Waaw, boo gisee loolu.
Xaar xaar, nii la meloon mu njëkk.
Déedéet, melu woon nii. Xam nga lampe yi boo gisee, multicouleur la. Su fekkee da nga bëgg tàkk mu tàkk tàkk bu tane, boo xam dina leer ci aussi dina rafet, day tàkk bleu blanc. Waaw, su fekkee aussi.
Waaw, su fekkee.
Su fekkee aussi da nga bëgg mu tàkk bleu kese, nga xam ni bu dee nii du am gunóor. Ba pare aussi couleur bi dina rafet. Fekkee da nga bëgg mu tàkk tàkk bees, couleur bi nga koy taal. Su fekkee ne da nga bëgg mu tàkk blanc, da nga koy bës taalaat ko blanc, mu tàkk blanc, mooy tax mu gën a leer. Bu fekkee da nga bëgg lumière bu gën a leer. Su fekkee ne da nga bëgg lumière bu yem, da nga koy fay taalaat ko mu tàkk la lumière bu bleu blanc.
Kon mën nañu continuer.
Ok.
Ñu continuer visiter. Léegi fu ñu jëm?
Waaw, léegi mën nañu commencer ci.
Mbokk yi, yéen a ngi gis ba léegi, kon ñu ngi ci visitu chantier électricité Momadou Tall. Léegi nag ñuy taalal lampe wala? Waaw, taalal ñu xool.
Salle à manger la.
Fii mooy salle à manger bi.
Waaw, moom moo nekk ni en même temps.
Ah, fii mooy saalu njawee ni kon.
Amaale na ay lampe ci biir. Macha Allah. Waaw, kii lustre la boo xam ne dafa ànd ak ventilo, waaw.
Moom mooy lampe boobu ci digg bi. Daa ànd ak ventilo.
Dafa ànd ak ventilo aussi, dafa ànd ak MP. Waaw, tey soo ko bëggoon a it ba pare, lampe bi multicouleur la. Day tàkk couleur yu bari. Voilà, bu fekkee xam nga taal naa ko blanc, blanc laa soxla. Su ma neexee fay ko taalaat mu tàkk ma beneen couleur jaune. La neexee mu tàkk jaune carrément. Waaw, lampe bi vraiment moom itam lii mooy bénéfice am. Waaw, gis nga ventilo bi soo bëggee lancé, su fekkee lampe bi nga soxla nga taal lampe bi kese, fekkee lampe bi ak ventilo bi mu taalal la lampe bi ak ventilo bi, waaw.
Am na solo. Kon salle à manger bi daal, maanaam nii nga ko décorer en électricité.
Toujours boo ñëwee Doo nekk di wër commande.
Fii la nekk, fii lay porté wu.
Fii lay porté wu. Préparé nañ ko fi mu war a nekk. Da ngay roof rek boo taalee ba pare. Mooy parce que su bariwul loxo mooy waral mu mën a gudd fan. Voilà.
Léegi fan lañ jëmaat?
Léegi dañuy ñëwaat ci ba ci véranda bi aussi.
Ci véranda bi, waaw. Kon mën ngaa jiitu ñu topp ci véranda bi.
Léegi maa ngi fi nga xam ne moom moo waral lépp, muy coffret.
Waaw. Coffret bi, waaw. Fii mooy coffret électricité.
Électricité bi.
Maanaam électricité bi yëpp fii la daje.
Lépp fii la daje. Maanaam tey lépp lu ma soxla ci appartement bi, fii laay ñëw. Su fekkee tey dafa amoon problème, borom kër gi woo ma, dama naan ko taxawal fii ci coffret bi. Su dee disjoncteur bi day sote, mën ko xoolal modulaire yi. Su fekkee am na bu wàcc rek, nga ajaat boobu, disjoncteur bi sotewaat, da ngay wàccewaat modulaire boobu. Bu ko defee kër gi day continuer di dox. Heure bu électricien bi amee temps ñëw dépanner la, su fekkee mën a déplacé wu, mu déplacé wu ñëw kii. Su fekkoon tey nga fekk koo xam dafa tëjoon néegam, nga gi yëg ni sentir ni télé mi ngi tàkk ca da ko ca ba mu koy taal courant coupé woon na, mu tëj néegam dem, mënoo ko woo naan ko yónneel sa caabi wala dara, da ngay xool bi yor néegam rek nga wàcce ko. Su asamaan setee nga ajaat ko.
Kon modulaire yi, bii ma téye nii ab néeg la yore. Bii am néeg la yore.
Beneen bi ci topp ab
Bii Am néeg la yore.
Bii ab néeg la yore.
Kon modulaire bu nekk ak néegam wala saalam.
Non, néeg modulaire bu nekk ak néeg ba mu yor.
Ak néeg ba mu yor.
Ah, voilà. Bu dee yi ci kaw aussi, lumière yi la. Maanaam bii ba ngay gis nii tamit, néeg bu nekk ak lampam. Néeg bu nekk bu lampam amee problème aussi day feeñ fii. Bii lampe la, dañuy bañ mu saturé, moo tax ñu def trois rangs. Mais am na ci bâtiment yoo xam ne bu fekkee néeg yi bariwul, dañuy obligé def ko coffret deux rangs. Mais comme bii ab kii dafa bari, sa départ yi dafa bari, moo tax ñu def ko trois rangs. Toujours disjoncteur baa ngi nii. Soo ñëwee, soo amee problème, disjoncteur bi ngay coupé. Soxlaatul léegi ngay ñëw ci kër gi di liggéey naa ñëw coupé disjoncteur bi pour dem defar monter ci benn ventilo wala benn lampe, da ngay gêner waa kër gi. Ñëwal xool appartement bi nga xam ne moom bi mu soxla, nga coupé ko pour mën a def sa liggéey.
Bu ko defee ñeneen ñi tamit ñu ngi seen biir nekk, mais mën nañoo sax bañ a yëg ni yaa ngi liggéey.
Doo leen déranger, voilà.
Am na solo. Léegi yaa ngi taal ab lampe, loo taalati?
Lampe bi laa taal, waaw. Mooy lampe couloir bi, moom moo nekk nii. Beneen bi mooy lampe bële ci ginnaaw, voilà. Bii aussi mooy bii ci digg bi, voilà.
Am na solo. Léegi fan lañ jëmaat? Talla, Talla, ñu ngi visité de. Xam naa damaa bëgg Talla Sarr bu pare.
Ba tey ñu ngi ci couloir bi.
Couloir bi, macha Allah, ni ñu ko defaree rafet na, moomu Tall.
Ba tey ñu ngi ci couloir bi. Parce que
Xam naa Talla kon day avancé wala ñun ñooy avancé ni le. Waaw, Tall, Tall, ñëwul ñu avancé.
Non, moom mooy dem ne parce que contact baa ngi.
Ah, contact bi, waaw. Kon ci contact bi lañ jëm. Solo, am na solo. Waaw, léegi ñëwal ci contact bi, Tall, ñëwal ci contact bi, ñëwal ci contact bi, ñu mën a def commentaire bi wala ñu ñëw ci boobu. Waaw, boobu.
Mooy contact lampe bi. Ci digg bi.
Waaw.
Aussi.
Mooy kii daal ci digg bi.
Waaw, mais fii Baye Ndiame.
Waaw.
Dafa am ñaari kii. Léegi ñi ngi liggéey ak beneen modèle installation boo xam ne su la neexoon tey lampe bii rek solaire lañ koy def. Léegi lampe yi ci des ñu door ko def courant. Su ëllëgee su jafe-jafe courant amee, sa lampe bi day tàkk ak sa solaire, mu mel ni courant kër gi ñàkkul courant.
Mais loolu programme yu bees la.
Waaw, programme yi bees la, ñu ngi koy liggéey ci chantier yi, mi ngi yaatu wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, ñu ngi koy liggéey bu baax a baax parce que itam nit ñi.
Day am tableau solaire kon.
Waaw, day am table solaire.
Panneau solaire quoi.
Am ay panneau solaire. Waaw, ça dépend ci boo ñëwee ci bâtiment bi, boo installé ba pare, bâtiment bi moo lay wax li mu laaj. Su dee benn panneau, nga xam ne benn panneau, su dee ñaar, nga xam ne ñaar, ba huit panneau la mu soxla, nga xam ne bâtiment bi li loolu la soxla.
Tey ku soxla woon loolu, ku soxla woon loo xam ni soxla nga lu mat quatre panneaux par exemple, ci wàllu prix yooyu, wala faaw rek ñu defal ko devis?
Waaw, non, bu dee koo xam dafa soxla panneau, xam nga ñun comme jaayuñu matériel, mais nag ñi ngi préparé ci après gàmmu gi li nga xam ne suñu mébét la te ñu bëgg koo dolli ci suñu liggéey, mooy dañ doon ñëw ci borom kër gi tey, bindal la débit matériel, waxaale ak yow chantier ba juboo, ñu bindal la débit matériel pour li nga war a jënd ci matériel. Mais léegi àgg nañ ci yow borom kër gi sax, bu la neexee léegi ñun dañ lay jëndal, indil matériel bi, installé la, taalal la say lampe ci contrat bi ñuy waxante ak yow. Macha Allah.
Dañuy wax ak yow rek ci contrat, jubóonteeg yow ci li nga bëgg ñu xam ko, defal la devis. Loolu moom mooy matériel ak yépp ci lay bokk. Mu nekk lu am solo. Taal, fan lañ jëmaat, fan?
Waaw, ba tey ñu ngi jëm ci télé bi. Waaw, fii télévision bi la aussi. Waaw, gis nga moom itam am na ay lampe décoration. Tey su fekkoon dama denc fii dara, su ma ko soxlaa, soxlawul may jël sama portable di nit Wala may dem ba fële di taali beneen lampe. Damay taal lampe bi ci suuf rek. Moo xam couleur bu yam laa soxla, moo xam couleur bu yam, wala ma teg fi loo xam ni damay bëgg fu ma toll di ko teg bët. Loolu moo waral may taal lampe bi, waaw.
Mais Tall, xam naa laaj bi moom mu la ko laajul, gars yi dinañ ma ko duñu ma ko baal. Lampe yi, macha Allah, bari na, mais consommation bi?
Waaw, lampe yi nag moom, wax dëgg Yàlla, consommé wul, parce que boo xoolee par rapport ak bu njëkk li doon am, dinay bari lu ma koy wax ci émission. Doon nga jënd lampe 60 monté ko ci wanag wala nga monté ko ci véranda. Te léegi boo xoolee lampe yi yëpp ay 3 watts la. Yaakaar naa di nga ci boole lu mat 15 lampe pour mu door a am benn lampe. Moo tax lampe yi jëlul courant, voilà.
Kon lampe benn pile comme bu njëkk mën naa nekk 60 watts. Léegi nag nga ni spot yi day nekk ay 3 watts. Kon léegi pour nga am 60 watts, il faut nga am 20.
Il faut nga am 20 ampoule pour nga am benn lampe.
Ah, kon kooku du jël courant.
Kooku jëlul courant. Ca boo xoolee li ngay jënd ci ay spot ci kër gi yëpp, maanaam ci appartement bi, du mat 40 spot, waaw. Kon jàppal ni li fi ne ci ay lampe yëpp, maanaam wecciwul ñaari lampe.
Am na solo.
Voilà.
Xam nga loolu xam ko am na solo.
Waaw.
Parce que gars yi bu ñu gisee lampe yu bari rek dañ naan xañ na dina consommer yu demee noonu quoi. Leneen li fan nañ jëmaat ci biir kër gi wala ñu waaw.
Même ba tey ci lampe yi, moom itam doon na jël ay lampe 60, doon na jël lampe 40. Néegi en général moo doon jël 25, mais boo xoolee kii tamit 7 watts la, am na ay 5 watts aussi. Kooku itam daanaka fi ne mën ngaa jël.
Mën nga ci dajale.
Mën nga ci dajale lu bari door a am benn lampe. Voilà, lii chambre la aussi.
Waaw, lii néeg la.
Voilà.
Waaw, néeg la moom tamit nii lañ ko décoré.
Nii lañ ko décoré.
Waaw.
Waaw, bu la neexee tey.
Waaw, donc.
Bii nag.
Waaw.
Spot yi nag dafa bari ay façon ca bokkul. Spot bi ya multicouleur yi bari la. Yow yaay xool ba couleur bi mu la neexee, bu la neexee. Bii nag fi mu mën a nekk dafa bari.
Léegi yow lampe bu leer bi am, ah, projecteur bi la.
Waaw.
Projecteur bi la, damaa bëggoon a fay lépp taal yu xong yi. Waaw, mais projecteur bee tax. Waaw.
Waa tey.
Néeg la quoi, sous forme de vase la, vase.
Waaw, sous forme de vase.
Bu bleu.
Vert, bleu, bleu.
Wala xong, waaw.
Xam nga verte am na, gisoo. Am na vert boo xam ne dafa couleuré aussi. Am na
Waaw, taal, doo fay lampe bi. Taal, fayal ma projecteur bi ñu taal. Voilà, ci la lii nag, lii dañ ko war a gis. Waaw, changé ma, changé ma.
Mi ngi nii léegi couleur yi. Boo gisee ñu taamu ci couleur yi, parce que couleur yi dafa lay dimbali, parce que souvent léegi néeg yi ñi farataalu di def ay couleur.
Changé, changé.
Waaw, di def ay couleurs yi verte. Di def ay couleurs yi kii yu rouge ak yooyu. Couleur blanc wala bleu bi souvent moom la ëpp lu ñuy peinturé ci yooyu, day attirer gunóor yi. Léegi nag pour nga mën a mucc ci gunóor yi, il faut nga am lampe boo xam ne day am couleur, parce que bu ak couleur bi nii gunóor yi sawaruñ ci. Mais bu doon lampe, voilà, su doon kii bi daf lépp lampe bi dafa weex.
Bu la neexee nga taalaat sa projecteur.
Su doon lampe bi de, waaw, parce que fi ne àggaguñ ci rouge, ci rouge lañ déparé woon. Gis nga ba tey ñu ngi ci verte. Waaw, ci rouge bi ci lañ déparé woon. Gis nga bii da nga koy bàyyi moom mu defal la multicouleur bi, maanaam bii moom moo lay defal. Maanaam nombre de multicouleur yi ne ci biir lampe bi. Moom la lay publicité nii. Léegi nag soo paree yow yaay xool boo ci soxla rek nga taal ko. Waaw, nga cliquer ba àgg foofu.
Am na solo, am na solo. Kon ba léegi ñu ngi ci visite de chantier bi, xam naa ni ah.
Léegi nag ñu ngi jëm ci salon bi.
Salon bi, waaw, nañ dem ci salon bi. Bu ko defee foofu la ñuy tëjee. Ah, foofu la ñuy tëjee nag, dem ci salon bi xool. Macha Allah, am na solo. Sang, mën ngaa toog, mën ngaa toog, waaw. Jaajëf, waaw.
Salon bi gis nga moom moo nekk nii fi ne benn lampe bi lañ.
Mais lampe bee nu mu tudd? Lampe bee moom war nga ma wax tur wi moom.
Mais lissir la tudd.
Li?
Lissir.
Lissir.
Waaw.
Lissir.
Waaw, lampe décoration la rek. En même temps gis nga dañ ko prévoir place clim. Su fekkee da nga soxla clim, soxlaatul léegi ngay monter ay rallonge ak yooyu. Lépp installé nañ ko ci kaw. Da ngay ñëw rek installé sa kii clim, ñëw monter. Am na benn bouton dismatique, boo bëggee taal foofu ngay taal, boo bëggee fay aussi foofu ngay fay. Kii taabalu télé la, gars yi dañ koy defar, mais ñun itam suñ ñëwee dañ koy décorer. Dinañ def ci biir ñaari prise courant ak ñaari prise télé. Su fekkee da nga bëgg ci réseau bi, benn bi ngay utiliser. Su fekkee da nga bëgg a def sa kër canal aussi, beneen bi ngay utiliser. Te fii soxlawul nga di fi teg rallonge, parce que comme salle la.
Fil daal warut a taxawal.
Voilà, fil warut a taxawal. Comme salon la, te faaw décodeur bi dina jël prise, télé bi aussi dina jël prise. Moo tax ñu defal ko ñaari prise courant pour benn bi mën a servir décodeur bi, benn bi mën a servir kii bi.
Bii aussi gis nga ay lumineuse la, moom itam day rafetal, gis nga, macha Allah. Waaw, boo soxlaa couleur yi comme ni nga ko soxla woon ci yeneen kii yi, da la koy indil. Voilà, gis gis, voilà.
Léegi salon bi lañ jógee, fii mooy fan?
Waaw, fii moom mooy chambre parent bi.
Mais lampe bi daa pareegul wala?
Non, lampe bi pare na, man maa ko taalagul. Voilà, gis nga moom itam, wax dëgg Yàlla, plâtrier bi aussi jàmbaar la, parce que dimbali nañ ci suñu liggéey. Parce que itam gis nga modèle yi yëpp moom moo ko créé. Gis nga lii lampe la ànd ak spot yi. Gis nga boo bëggee changer couleur bi, comme ni ma la waxoon fële rek, couleur boo soxla mu tàkk, moom couleur boobu la lay indil. Voilà, bii moom mooy lampe kii bi.
Waa ji liggéey na fii de, liggéey na fii de.
Voilà.
Ah waaw, liggéey na fii, waaw.
Contact bi va et vient la. En même temps foofu fii ngay taale door a ñëw.
Xanaa fii mooy place lal bi.
Waaw, fii mooy place lal bi. Aussi fële porte la pour bu fekkee da nga bëgg a génn pour féexlu ci véranda bi. Salle de bain bi moom moo nekk noonu. Salle de bain yi aussi am na ay lavabo. Waaw, xaaral ma wan la ko. Dafa am ay façon lavabo. Am na lavabo yoo xam ne léegi seetu bi ci la taalukaay bi nekk. Soo ñëwee da ngay cliquer sa loxo ci seetu bi rek. Voilà. Soxla bu ma jël salle de bain bi yëpp. Bul jël salle de bain bi yëpp, jëlal lii nga lii bouton bi, boo cliquer rek lampe bi tàkk. Léegi yow moom moo lay indil sa kanam, nga xool li nga bëgg a kii. C'est pas la peine ngay nekk di kii ak yooyu. Voilà, boo laalaatee sa loxo rek mu fay. Mais toujours boo ñëwee da lay wan bouton lampe témoignage pour wan la ni lumière mi ngi préparé pour xaar la. Su fekkee dafa lëndëm nga bëgg mu leer, nga laal ko sa loxo rek mu tàkk. Voilà.
Am na solo.
Ok, di leen ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla yokk seen man-man, lépp lu ñu man ren bu déwénee Yàlla nañ man lu ko ëpp, ndax ay jàmbaar lañ. Parce que bâtiment moom ku ko taxawal ba mu àgg fii ci xuloo ak benn ouvrier, jàmbaar nga. Waaw, ca wax dëgg Yàlla ñu neexal liggéeyal lañ, parce que loo leen sant ci matériel ñu jënd, loo leen bindal ni leen bii laa soxla, balaa ngoon ñu indil la ko. Kon loolu day dimbali ouvrier. Te it ñoom loola dal na ma ci ñoom vraiment. Ñoom man la ñuy déglu, lu ma ne leen nangam lii laa bëgg, ñooy defal ma loolu. Te it loola man lay lancé. Waaw, te it sonaluñ ma ci dara. Te it aussi ku la ci woo day dina dawal compréhension. Tey jii Yàlla dimbali na ma, ñoom ñëpp kenn ku ne liggéey naa ak ñoom, ndax sànc bii ñu mujjee visité sax, ki ma ko liggéeyal du sànc bii rek laa ko mas a liggéeyal. Te nit am na noo koy liggéeyal la, bu xolam seddul ci yow du sawar di la joxaat beneen sànc. Waaw, tey jii di ngeen dégg, di nga dégg ay témoins après moom itam. Wax dëgg Yàlla kontaan naa ci ñëpp. Di lancer appel ci Senelec sax. Wax dëgg Yàlla ren am na beneen entreprise boo xam ni dugg nañ Thiénaba, def fa ay jéego yu am solo. Mooy ñi nga xam ni woyofal social lañ leen tudde, mooy 17 000 ménages yoo xam ni dañu war a installer gratuite. Thiénaba am na sensu jot ci wàllam, ba ñëw nañ, matériel bi wàcce nañ ko ba commencé. Suba la ñu war a commencé installation yi. Mooy ñi nga xam ni Senelec dafa gis ni maanaam bëgg nañ, am nañ yéene wut courant mais amuñu ko. Léegi nag Senelec da leen a proposé: dinaa leen indil matériel, installé leen seeni kër, li ci war lépp nag doo jënd dara ca matériel lu dul 5000 francs bi nga xam ne moom ngay fay pour mën a am sa compteur. Mais li ci des lépp Senelec moo la koy defal, moo lay installé sa bâtiment bi ci ñetti lampe ak prise, defal la coffret comme ni mu waree, defal la terre, defal la ay modulaire, ay disjoncteur différentiel yi nga xam ne day protéger courant bi ak sécurité. Yooyu yëpp ñoom ñoo la koy defaral. Dama juum sax, mais kon bi matériel bi wàcc dama leen doon woo ngeen ñëw teewe woon loolu, parce que itam ndimbal la te it loolu yëpp.
Loolu yow yaa ko yore loolu?
Waaw, loolu man maa ko yore, loolu man maa ko yore. Vraiment ñun kon ci dëkk bi lañ dëkk, xam nañ ñi nga xam ne aussi maanaam yelloo nañ ko. Def nañ ci ay jéego ba jot nañ ci recensé lu toll ci 70 nit, ba ñooñu ñëpp seen matériel ñëw na. Incha Allah ñoom ñëpp dinañ leen installé, dinañ fexe ñu am courant ci gàmmu gi.
Macha Allah. Mais ñi nga xamee ni xaj na du ñu côté social boobu ngay wax, te xaj na seen kër xëccoon nañu, installé nañu installation boobu, waaye xaj na lenn moo leen dese woon muy benn poto lampe pour courant bi mën a ak seen kër, wala soit sax installé nañ ba pare, poto lampe baa ngi tiim seen kër, dañoo bëgg a xëcc courant ci gàmmu gi.
Waaw, ñooñu dinañ mën a am courant. Ñi nga xam ne poto lampe bi tiim na leen te ñu bëggoon a am courant, Senelec ubbi na ay buntam pour clients yi. Kenn ku ci nekk bu installé pare na ñëw def demande. Su defee demande, Senelec dina yebal agent mu ñëw réceptionné ko. Su fekkee installation bi normal na, mun la jour tel ñëwal fay pour nga mën a am compteur ci gàmmu gi. Su fekkee am na ay anomalie, dina la bindal ordonnance, loolu lañ koy tuddee ci Senelec, wax la yi nga xam ne tey moom nga war a wutaat, Defaraat bala ñoo ñëwaat visiter, pour nga xam ne saa yi ñëwee fekk mu jaar yoon, ñu mën laa indil sa courant. Ci foofu entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla mi ngi profité foofu, comme ni mu ko daan defee at mu jot, di defaat benn promotion boo xam ni dinañ ko yombalal clients yi, parce que gàmmu ak xat-xat dafa ànd ak ñàkk jot. Moo tax ñun dañ lay defal promotion boo xam ni ci 52 000 francs lañ la koy defal. Ñun ñoo lay indil matériel bi, installé la ko, defal la demande, indil la sa compteur.
Matériel bi mooy lan? Matériel bi ngeen leen indil ci 50 000, ban matériel?
Waaw, matériel bi ñu lay indil mi ngi commencé ci niisu compteur, indil la ak potelette, disjoncteur, tableau disjoncteur, fil TH ak visu tableau ak cheville bi koy jàpp ba kuddu PVC ak ceinture attelage yi nga xam ne mooy ànd ak moom, ba ci ciment bi nga xam ne moo koy defar, ñun ñoo koy indi, fayal la demande bi aussi, defal la demande aussi Senelec aussi. Su sa compteur su bu Senelec réceptionné ba pare, ñun ñooy dem fayalaat la demande bi, dem jëli sa compteur, ñëw indi ko, tegal la ko.
Loolu yëpp ci ñaata?
Loolu lépp ci 52 000 francs.
Ci 52 000 francs. Macha Allah, am na solo. Mais ki nga xam ne installé na ba pare, kooku moom 5000 francs.
Waaw, ki nga xam ne installé na pare, su ko jot gi mayee, day dem Khombole def demande, moom 5000 francs lay fay pour Senelec indil ko compteur am. Su fekkee nag dafa jot gi da koo mayul, mu bëgg entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla defal ko démarche yooyu, moom 10 000 francs lay joxe. 5000 francs bi mooy fayu Senelec, 5000 francs bi moom lay fay entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla, ñu mën a jóg dem wutal ko résidence, dem defal ko demande. Bu Senelec ñëwee réceptionné pare, ñu dem fayal ko, taxaw ko ba mu jot compteur am.
Macha Allah. Ban message moo des ci lu ñu war a jàllale?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla. Wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxoon ci CLD bi, mooy village yi nga xam ne depuis 1960 ba léegi Thiénaba am courant, te suñu digg ak moom matul 3 kilomètres, ñuy jàkkaarloog ñun, suñuy làmp di tàkk guddi, ñu di ko séen, ca war caa mën a am, ca amuñu ci. Mu nekk naqar woo xam ne naqari nañu, parce que amuñu pexe. Bu doon tey ci sama poche lay jóge, kon dëkk yi wër Thiénaba yëpp dinañ am courant. Di lancer appel ñi nga xam ne tey jii ñoo yor wàllu woowu, mooy kilifa ak Senelec ak ñi mu ko bokkal, ñu dimbali ñu li lay war a suli, comme ni ko bàyyi sëñ Thiénaba ñaane ci village yi nga xam ne ñoom ñoo séq Thiénaba, ca toll ca war a am courant, ca mu jaadu lool nag, ndax village boo ci dem rek di nga xam ne fii courant jekk na.
Comme yan dëkk, comme yan?
Fu mel ni Mbayeen mi ngi ci biir, Mbambara aussi mi ngi ci biir, Kër Ndiak suñu dëkkandoo yi ñoom itam ñu ngi ci biir, ku mel ni Mbaaba yëpp ñu ngi ci biir, Kër Matar Fall mi ngi ci biir, nu Càmbeen mi ngi ci biir, ak Kër Baara Sarr ak yeneen dëkk yi mu nekkal ay Njuufeen, yooyu yëpp ñu ngi ci biir ak kii.
Mais ren amul benn dëkk ci dëkk yooyu nga lim bu ñu accordé ci gàmmu?
Ah kay, dëkk yooyu am na ci ñaari dëkk yoo xam ne accordé nañ ko, ak benn dëkk boo xam ne gis nañ ni war nañoo mën a def diggante bi ak Thiénaba mu leer. Dëkk bi ci jiitu mooy Mbambara, ndax Mbambara nekk na dëkk boo xam ne wax dëgg Yàlla depuis 2008 ba léegi at mu jot dinañ ko ñaan, ba xëy na ren la Yàlla dogal ñu accordé ñu ko, ba bokk na ci li ñu war a samp ci programme mu gàmmu gi. Kër Ndiak aussi ak Mbayeen moom itam at mu jot ñu ñaan ko, ba nangul nañ ñu Kër Ndiak dinañ ko ci boole ci programme bi. Mbayeen aussi ñoom ñi ngi def ay pexe pour nuñ ko mën a boole ci gàmmu gi, mais sotteegul, mais nag ñoom ñi ngi ci pexe, ca am nañ ci yaakaar ci ni dina am. Beneen bi ci des mooy suñu diggante ak Kër Maysa. Ku ne gis na ni guddi gi léegi dafay lëndëm ci nga war a jóge Thiénaba dem Kër Maysa, wala nga jóge Kër Maysa ñëw Thiénaba. Moo tax ñu prévoir ni léegi nañ xool jéem a samp ay poto li ko commencé diggante Kër Maga ci Thiénaba ba Kër Maysa, pour mën a am lumière bu leer pour ñi ñuy jaar foofu bañ a am jafe-jafe ci guddi gi.
Macha Allah, looy tàggoo?
Waaw, xanaa di santaat Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur, gërëm leen, di sant sama patron bi ma jàngal métier mooy Baye Youssou Ndiaye, di sant waa entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla nag, ndax lépp ñooma, ndax Mamadou Tall turu chef d'entreprise la rek, mais liggéey bi dëgg-dëgg wax dëgg Yàlla sama gars yi may àndal nag muy ku mel ni Masser Dieng, Abdou Karim Kane, Pam Ndiaye, Ndiou Baye Ndiouga Ndiaye ak Souley Niang ak ñi nga xam ne ñooy chef de équipe yi, ñoom ñoo ma ci jàppale vraiment ba mu mel ni mu mel tey jii. Dinañ liggéey bâtiment ba mu àgg sax du ma fa jaar, dinañ liggéey aussi ci yeneen activité ba mu àgg du ma fa jaar. Kon loolu ki la koy defal am nga jaajëfam. Ma di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, lépp lu ñu man ren ci métier mi Yàlla na yokk, lépp lu ñu am ci métier mi aussi Yàlla na yokk. Yàlla nañ leen di dégg fa ñuy dégg entreprise kii, directeur entreprise yi mag yi. Yéene naa leen ko, mi ngi ci sama xol, ndax it liggéeyal nañ ma lu sedd sama xol, lu jar ma ñaanal leen ko. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla fu ñu toll, Yàlla bu ñu rëccu dara ci seen àdduna, Yàlla it bu leen Ndog gàllankoor, ndax ay ndaw lañ toll ci buntu àdduna di liggéey. Entreprise liggéey ak jaamu Yàlla la ko commencé ca ki féete mag ba ki gën a ndaw. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, ñaanal naa ñëpp Yàlla, ndax ay xale lañ, xale yu am jom, xale yoo xam ne duñu genge bàyyi njàmme, duñu diingat. Foo leen fekk kafre, dañuy xëy di kafre ba keroog ñuy wàcc. Voilà. Di nuyu sama sëriñ, di ko ziyaara moom itam, di ko ñaanal Yàlla ci gàmm gii ñu jublu, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam, muy Seydina Limal Madiou Ba. Nuyu naa ko, ziyaar ko lu bare bare bare, di ko gërëm saa su nekk, ndax suñu xolam teggikuwul ci ñun, bëtam aussi teggiwul ci ñun, ci di ñuy ñaax ci li baax, di ñuy tegaat ci suñu diggante suñu borom, ba saa ñu bëggee xool loo xam ni waruñu koo xool sax, ba suñu xel demee ci moom dañuy rus ca fekk sax moom yëgul ni ñun suñu xel nekkoon na ci loolu. Loolu ak cant la lu guñ ko ameel, ca xam naa ni ni ma ko amelee, bépp taalibeem noonu la ko amelee. Nuyu ne ko, ziyaar ko lu bare bari bari. Di nuyu nag yow mii Moussa Ndiame, wax dëgg Yàlla bàyyi sa itte yëpp ngir bëgg maanaam Thiénaba soqaliku, ngir bëgg entreprise liggéey ak jaamu Yàlla soqaliku. Di nuyu, gërëm Talla Sarr mi ci jàppandal gi, moom itam wax dëgg Yàlla saa su ne ko Talla acca rek mu daal di jóg ca bañaluñu dara. Di nuyu ki nga xam ni moo yoo gën a woyofal lépp nag, muy directeur Alpha Sarr, wax dëgg Yàlla di ko ñaanal Yàlla. Ni ma koy waxee saa su ne rek, yàlla na nekk ay télé bañ di ko dégg fépp ci àdduna bi, mu nekk télé bu am njariñ, nekk télé bu ñëpp safoo, nekk télé bu ñëpp maanaam yàkkamtee jàkkaarloog moom di ko seetaan. Image yi muy wane, nit ñi di ko gis, seeni xol di ci sedd, ñi di ko ñaanal Yàlla. Ñaan yooyu ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na koy dal, Yàlla na koy dal saa su nekk. Di nuyu it ñi nga xam ne ñoo nekk ca bureau ba. Wax dëgg Yàlla saa su ma fa nekkul, ndax entreprise liggéey ak jaamu Yàlla suñu bureau mi ngi, dama ko fàtte jàllale, mi ngi kër Khady Ndiaye Sall, en face kër Imam Madi gu nekk ci forage bi. Saa soo ñëwee di nga fa fekk ku mel ni Ñaana Sall ma nga fa, ku mel ni Maguette Gueye ma nga fa aussi. Ñaana mooy secrétaire bi, Ñaana mooy comptable bi. Ñoom wax dëgg Yàlla ña ngay def seen liggéey, macha Allah. Saa yoo ñëwee dañ la recevoir. Li nga xam ne entreprise bi noonu lay fonctionner, soo ñëwee loo ci soxla comme renseignement dinañ la teg ci yoon. Aussi dinañ jëflante ak yow ba mu mel ni su ma fa nekkoon tey, li ma war a def ñoom lépp lu ma ca war ñoom dinañ ko def. Kon ñoom itam amel naa leen cant, amel naa leen njukkal. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla sotti ko ci réew mi, sotti ko ci àdduna bi. Lépp luy guerre, yal na Yàlla xëpp ci mbalaanu sutura ba lépp jeex. Di ñaanalaale bàyyi góoram mbeng mi fi bàyyi ko, yal na Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Mu doonoon ku baax, doonoon ku am diine, doonoon ku nàmpatal ak njabootam ci diine islam. Ndax fi jamono toll, nit dina am doom sax mu jaar ni nga jaar ni, waaye moom Yàlla suturaal na ko ba saa soo ko séenee rek seen ak njabootam ci wetam. Te saa soo ko séenee yaa ngi koy séen ci toolu maam Amari Ndaak, yaa ngi koy séen ci lu neex Yàlla, ci jumaa ji, ci tànt bi. Loolu wax dëgg Yàlla ndam la. Yàlla nay àjjanaam fa mu jëm, Yàlla na ko dàqal fii mu jóge. Nuy kii di ko ñaanal Yàlla daal, yàlla na Yàlla xare ko àjjana yi gën a kawe bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Mouhamed Tall, entreprise liggéey jaamu Yàlla. Macha Allah, wax ji rafet na, waaye liggéey bi tamit gën na ko rafeti. Yàlla na Yàlla barkeel ci barke yonent bi. Ñaan yi nga ñaan tamit, ñaanal ko say ouvrier, ñaanal ko say client, waaye ñaanal ko mbokk jullit yi. Yàlla na Yàlla nangu ko ci barke yonent bi. Ci loolu te lañ lay fekk si rek, ñun tam ñaanal suñu waajur woowu nga xam ni génn na àdduna, muy Baye Gora Mbeng. Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ku doon safoo Thiénaba TV la saa su nekk, bu la nuyoo lu mu xat-xat dina am lu mu la wax ni la seetaan naa ko ci Thiénaba TV, wala wa ilaa mu ni la nodd ga ma noddoon Arafat, boo génne ne Alpha na ma ko génne laat. Mu nekk lu am solo. Image yooyu dinañ ci delloo siwaat, fàttalik ko, ndax moom liñ naan olof naan xàndoor bu dammee ci waar wàcc na, waaye Baye Gora ci waar la waay la damm, ndax taxawu na jumaa ji, macha Allah, taxawu na ëttub ma Ahmadou Ndak, taxaw na tamit pencim Thiénaba. Damay wax ni pencim Thiénaba day buñ ko fa tëralee, penc ma du wax ni kii kan la, ndax miin na ko. Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke yonent bi. Loolu lañ leen jëlaloon, muy nekkoon visite de chantier, àndoon ko ak Mamadou Tall, di chef d'entreprise liggéey jaamu Yàlla. Ñu àndoon ci reportage bi ak Talla Sarr.
Moussa Ndiame Gueye ci waxukaay gi, gunge woon nañu Alpha Ibrahima Sarr ci wàllu technique bi. Kon ñu ngi jaajëfal fi nga xam ne tam jaar nañ fa, muy ay kër yoo xam ni seeni borom ñu ngi leen di jaajëfal, ndax tamit mënoon nañ Momadou Tall mënoon na leen liggéeyal ba pare mu rafet lool, waaye ñoom du ñu nangu sax ñu teg ci caméra. Waaw, waaye nag loolu yëpp indi nañ ci ak yombal, ndax bëgg nañ koo jàppale ci biir ak ci biti. Yàlla na Yàlla jàppale ñun ñëpp ci barke yonent bi. Loolu la ñuy tàggoog yéen, joxante dig daje incha Allah yeneen di jataay. Jàmm, xéewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.